Tëdd feebar, balañ koo ñemee yóbbu hôpital, xale bi day ñàkk nelaw wala xale bi yaram muy jooy jooy yu métti, nangul nelaw wala nangul lekk, ci ngay door a ñemee dem hôpital. Xam nga lu tax doo ñemee dem hôpital? Boo demee hôpital, scanner nga fay xaar.
Merci beaucoup, sëñ Ibrahima. Loolu jërëjëf sax moom ba ñu ko mënee tuddaale ci biir émission bi laata ñuy tëj, parce que ba ki démb benn waay comme li ngay wax ni yóbbu doomam hôpital pour ñu faj ko, médecin laaj ko ni ko ndax Pastef nga bokk wala déet, mu leen Pastef, mu leen su ma doon voté jamono ji Ousmane Sonko laay voteel. Ñu ni ko li nga wax ne dina la coûter cher, ba doomam foofu la jaari ñàkk bakkan.
Waaye nag Waaye nag xam nga loola may wax, wax dëgg Yàlla, man wa ma shahidna illa bima alimna.
lii xew na fii ci Sénégal fi mu ne nii.
Gëwma la mu wax.
Gëmoo li mu wax.
Xam nga lu tax gëwma la mu wax?
Pourtant moom Nëbbatuwul de, waaw.
Bàyyi ma wax la. Bàyyi ma wax, xam nga lu tax gëwma la mu wax? Fii ci Sénégal nga dem ci hôpital, maa la ndax Pastef nga bokk, ab médecin na la Pastef nga bokk, loolu wax jooju yéenu maanaa ci sama xel. Man nag loolu lay d'accord man. Te man wax boo xasee wax yoo xam ne nii gëwma la nga wax, benn du ma ca gëmul lépp, la ca des it dama cee am xel ñaar. La ma ca contre daal ca wax ja mooy daa ja nee na médecin bi def ko ne ndax yow Pastef nga bokk. Loolu gëwuma ko, gëwuma ko de. Man lu ma ànd ak Macky, ànd ak Ousmane Sonko, lu ma contre contre Macky Sall, du tax ma wax loo xam ne gëwuma ko. Waaja la mu wax ne médecin bi daf koo laaj ne ko ndax Pastef nga bokk, wax jooju gëwuma ko. Maa ngi ko jéggalu nag, ndax ni gëm moom ci Yàlla, Yàlla ci xol la koy def. Dégg nga li ma gis nag di ko constaté, man sama doom feebar na hôpital Ndaamaatu. Man Ibrahima Guèye nay leer, moo yóbbu ko fa. Su ay boori midi la ko sama soxna yóbbu. Ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa, ma jóge marché ñëw, toog nañ bañ julli timis, ñu door koy laal. Ma génn ci fi ñu ko tëral noonu ci néeg bi, dugg ci jàkka ji ci biiru mat hôpital Ndamaatu, julli timis, dikk fekk xale bi noppalu. Ña ko doon toog, ña nga xam ne jigéen ña ma fekkoon, damaa fekk fee ñuy nekk ci seen portable ak defaroo ko yooyu.
Ma sa doom yow?
Sama doom, maa dikk fekk xale bi noppalu. Billaahi, barke alquranul koy, maa fekk xale bi noppalu. Ma dikk ne leen yéen kii noppalu na. Ñu door a taw, kenn ku ne daw dikk daal di jël ay kii di bës biir bee kay def nangam ak nangam. Lii man la dal. Ci loolu jënd naa fa ordonnance lu mat 40 000. 40 000 yooyu, benn kii lañ ko ci defal, benn biteel lañ ko sampal, biteel bi jeexut. Ma ne leen noppalu na. Ñu nekk fay kii beneen dem wooy benn waay mu dikk jël ay raakol ci bii di bës di bës bës. Ma ne ko sëñ bi kii gaañu na. Mu ne ma sëñ bi yow yaa ñu gën a xam ko gaañu. Ma ne ko gaañu na nga ma yaa gën a xam ko gaañu. Kii gaañu na, kii faatu na, sama doom ji faatu na. Yaayam demoon kër ga jële yére bi, yaayam dikk alaa mu yegg ma tase buntu ne ko demal ñibbi.
Est-ce que
Noonu la xale bi deewee. Léegi ordonnance yi ma fa bàyyi woon, la ma jëndoon ci lu mat 40 000. Ba ma demee ma mer bàyyi leen ko. Ba ma xëyee suba teel di jël si ci ñu ne ma dikk, ñu ne ma mu ngi ca morgue bi, jox ma kay ni ma demal jël ko ci morgue ba. Op ak laxas morceau yi ñu ko laxase woon laa dem jël, ci mbuus lañ ko def. Ma dem jëli xale bi ci morgue bi, jël taxi dem yóbbu bàq ya denc. Man mii la dal.
Est-ce que
Te loolu ordonnance bu ma jëndoon gisuma ca dara, noonu lañ ko jëlee. Te loolu man la dal. Li ñuy dal, li ñuy daj ci hôpital, li ko waral lépp mooy système bu baaxul. Ñi médecins yi dañoo sonn, li ñuy dundee ko si néew, li ñuy am ak si néew, ci askan wi lañ koy koppar koppar, te askan wi amuñu dara. Réew moo xam ne boo feebaree doo ñemee dem hôpital ndax ordonnance yu seer. Boo bëggee liggéey, boo demee ba jàng am liggéey, doo am yaakaar ci seen njàng. Yor say diplôme di taxawaalu, ndaw ñi taxawaalu. La nga yaakaar na ko si néew ñu jox ko tubaab yi, géej gi nga yaakaar na ñu jox ko tubaab yi, ngay xëy di taxawaalu. Réew moom ku ci deful attention di laaj troisième mandat, boo dof, boo dee nit war a xam ne réew moom mënoo fa am troisième mandat.
Ndeysaan. Kii moom reeteet xam, waaw, moom mi ngi wax ni ça m'est arrivé, billahi wallahi taalaay, ça s'est passé à l'hôpital Jannatu, mon propre fils jusqu'à présent il a mal au ventre faute de moyens. Nee na lii dal na ko ba tey, doom ji mi ngi souffrir biir buy metti ndax ñàkk ay moyens yoo xam ni kon
Ñàkk mooy yooyu nag moo tax dama ne la sénégalais ba ne ca àll, xam nga Ndaamaatu la wax, am na ko ne ca àll ba lu mel ni Mérina Ndaxaar, wala mu nekk ca Jaaga, wala mu nekk ca Aliya, wala mu nekk Sange. Doom ji bu feebaree, am rat la ñuy def wala nii maa fexe ba mu xale bi bu ñu demee ba mu sonn ba sonn nag, ñu takk ab saret, ab saret ambulance duñ ko am, takk ab saret daw moom dem ci benn dispensaire bañ gën a jege. Bu ñu demee ñu ne leen ambulance, ñooy jëndaat essence def ci ambulance bi, ambulance bi daw yóbbu leen. Essence sax yaa koy jënd. Nga dem seringue, bu ñu demee bu yegsee balañ koo laal ngay fay, bala ñoo laal xale bi ordonnance dañuy bindal ordonnance, dañuy yeggsee dañuy bind ordonnance bi, 50 000 la, 30 000 la, demal jëndi ko. Boo ko jënd duñ ko laal. Mën nga dikk ñu ne ana, dañuy toog ba si yàgg ñu ana ki ànd ak xale bi hôpital Jannatu. Boo fa toogee say ronkoñ yi day tuuru, ana ki ànd ak xale beeg.
Ndeysaan.
Jox la kayitu morgue nga dem jëli.
Man moom maa ngi commencé am émission sax si Ibrahima.
Ci lii ma la wax ni bu ku ne déet dafa am lu ci dolliku.
Boo demee hôpitalu Ndaamaatu, pharmacie yi ki ko tiim, pharmacie boo dem la nga fekk mu teg lu man ñetti portable wala ñeenti portable. Jigéen ñi seen doom yi feebaree, bu ñu dikkee amuñ ordonnance, dañ fay tayle seen portable, ñu jël ordonnance dem yóbbu. Daal di boo kii daal di daw, ñu commencé ne ci xale bi, nga yónni nit mu dugg ci dëkk bi di ñaanaatu. Marché Touba, marché Ocass, bis bu set nga won la ordonnance vrai, dimbale ma, jooy, dimbale ma ci ordonnance, dimbale ma ci ordonnance, dimbale ma ci ordonnance. Touba li tax nit ñi mënuñoo am dara mooy day am ñoo xam ne nii mënuñoo seetaan.
Mën ñoo seetaan.
Te métti na. Ñu ngi dund lu métti nag. Te Touba sax teneen.
Doy na waar, doy na waar, mi ngi noonu. Sëñ Ibrahima, xam naa ni agsi nañ ci cappaandaw bi la émission, dañ lay bàyyi rek nga wax.
Di wax rek suñu garde corps yi ñu téye daal, man naqari na ma. Encore suñu détenu yi ñu jàpp ni ci kaso bi, ñoom Abdou Sylla ak ñooñu ñëpp, yàgg naa ko wax. Am na lu ma waxoon fii itam, dinaa ko leeralaat. Màggal Touba gi, dañoo gisee ak sëñ Bass Abdou Khadre. Wax ak moom ne ko sëñ Bass, sëñ Basiru Mbàkke, mu ne ñu ne ko kat ñun dañoo am benn yitte joo xam ne nii yow lañ ko bëgg a joxe, ndax dañ ko bëgg a jotale sëñ Muntaxa. Mu ne ñu lan? Ñu ne ko dañoo bëgg bu Macky Sall ñëwee, nga waxal ñu ne ko mu libéré Abdou Sylla ak ñeneen ñi ñu téye ci kaso bi. Ndax kat am na lu ñu ñaanoon ñu wax ak moom. Sëñ Bass Abdou Khadre, biñ ne suba la Macky Sall di ñëw lañ ko ko wax. Mu ne ñu bu Macky Sall ñëwee dinaa ko ko wax. Laaj ñu nu mu demee lépp, ñu wax ko ko. Ba fii ñu toll nag, ñu ngi déglu sëñ Bass Abdou Khadre ba xam waxam jooju kat ñu ngi koy feddali. Man fu ma toll dinaa ko feddali, ne ko nañu dimbale Abdou Sylla ak ñi nga xam téye nañ leen ci injustice. Lañ ko waxoon ci mu ne ñu danañ ko wax Macky Sall. Fu ñu ci toll, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg a yàgg, te dañoo yaakaaroon ne balaa màggal, bu màggal gi jàllee ay fan danañ leen bàyyi. Loolu sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom laa àndal ak délégation Pastef Touba. Ñu dem ci sëñ Bass Abdou Khadre wax ko ko. Dañ koy dolli nag feddali, ndax man dëgg moom, alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Dëgg ci Yàlla la jóge, kum neex nga gëm, kum neex nga weddi. Lii ñoo ko def ci màggal Touba gi. Ñu ngi koy dolliwaat ñaan nag, fu mu ca toll ak luñ ca def. Mbàkke, ñu ngi la koy laaj loola, ñu ngi lay ñaan foo ca toll, bu fekkee ne kii nga laajaatal ñu ko, mu dimbale ñu, libéral ñu suñu doom yi, ndax injustice métti na te kaso bi tàng na, te ñu ngi bàyyi seen ay njaboot ñuy jël ay milliards di tasaare, bàyyi doomi jaambur, jël borom kër yi jaambur yeeg yaay jaambur ami ja tëj ci kaso bi dem toog. Loolu lañ ko ñu ngi koy ñaan rek, ku ci mën a wax daal na ci wax. Ndax kat ku artuwut da nga àtte. Macky Sall moom, képp ku bàyyi muy def lii di continuer, bés bu dëkk bi tàkkee mën nga ci bañ a mucc, ndax Alquran nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Moytu leen fitna, fitna bu ñëwee ci ñëpp lay dal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal Sénégal gii Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa
Di ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom aar ko, Yàlla suñu borom musal ko ba yéeneem ci Sénégal Yàlla suñu borom jotal ko, ndax am na yaakaar ci Sénégalais, am nañ ci yaakaar. Boo gisee nemmeeku tur bi rek, ay jigéen di jooy, ay paa di jooy, ay imam di jooy, di ko ñaanal, am ci moom yaakaar.